Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ba tey lii lenn ci yenn laaye biir la yi nga xam ne moom itam bari na ñu koy tudd lool di ko laaj, surtout ci wàllu nag góor ñi, ndax jafe-jafe yi nga xam ne day am ci diggante ñaari way dencante ci wàllu kër gi, yooyu dañuy gis ne dafa bari lool te day yokku. Te li ci boroom xam-xam yi seetlu it mooy daa teel lool. Ne bu njëkk ca bi ñuy dundee dund gi dëppoo ak wér gi yaram, da nga daa gis wax dëgg Yàlla koo xam ne fi ay atam toll kowee na lool te terewut loolu nekk doon ay jafe-jafe ci moom. Ba terewut saa su ne mënoon na am mu ngi am njaboot ci nim ko mane ak nim ware. Waaye léegi sel nañ ci waxtu wi ci borom xam-xam yi yëngatu ci wàllu faj, gis nañ ne ñu bare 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 loolu da leen di gaaw a gaar lool. Ñu nekk ci seen digg ndaw ngay gis ñuy jàmbat jafe-jafe yooyu, moo xam seen xel da ci dul nekkati. Waaw, bari na waxtu nu ñu dégg, wala sax ñoo xam ne même bu ci seen xel nekkee it nam war a nañ ko war a yittewoo ba seen xol sedd ci it, loolu duñ ko def, loolu darul jàppande. Xam naa danañ ci wax sax ci wàllu ba tey soxna yi, waaye tey moom ci wàllu góor ñi la ñuy wax, yi nga xam ne moom tegtal yoo nga xam ne baax na ci lool suñ koy jëfandikoo. Yenn xeeti néew doole yooyu wala gaaw a yegg googu wala ñàkk a jot li nga bëgg a jot yépp, suy jëfandikoo yu mel ni suñu borom mën na ko ci saafara. Yooyu nag ñaari wàll la, lii ci wàllu yaram wi la, lii ci wàllu xel mi la. Ndax jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy jànkuwante ci jamono ci wàllu yëngu yeeg bëgg-bëgg yeeg yépp, loolu mën naa jàpp xel ba boroom soxla gi mu soxla woo loolu dootu ko man, wala même su ko soxlaa it ba da ko defit la ca war dootu ko man, ndax xel mu dala di moom. Waaw, yii itam ci ni ñuy dundee ba tax yaram wi lim war a def dootu ko man. Waaw, yu bare bari ni ñuy dundee dundeetuñ nañ doon dunde, tax na lu bare bari ci wet googu mënatul a jàppande. Su ko defee nag danañ tudd ay tegtal yoo xam ne yu baax la ci yoo xam ne ku koy jëfandikoo loola mën a la caa dimbale. Bokk na ca laaj. Laaj lu baax la lool ci wet googu, ci wet yu bare bari, waaye comme wet gi moo ñu tax a jóg, ndax bokk na ci li nga xam ne day dolli ndox moomu di génn, te it day yokk dëgëral wallax njaan yooyu di ci ne, te it day taxit xememteef bi ci nit ki war a am mu am ko ci. Day taxit su koy jëfandikoo it nam ko war a jëfandikoo, nam bëgg cër ba mu mel ko ba mu jëfandikoo la muy jëfandikoo it, loola suñu borom mën na ko ci defal tawfiix. Kon bi ci jiitu ci yooyu moom laaj wax nañ ne moom lu ko ci gën a bëri amal. Te wàllu yooyu nga xam ne mooy hormone yooyu nga xam ne tey mooy tax nga yëg loolu, loolu it da ciy jeexital lu baree bari ci moom laaj. Day taxit bu fekkee koo xam ne dafa yéexoon a gis njaboot it su koy jëfandikoo loola mën na ko caa defal tawfiix. Kon daal laaj it di ko jëfandikoo ci anam yu went yu anamin yu bari nag mën na ko. Man na dañuy digal koo xam ne bis bu ne mën na jël ñaari buusu laaj rek mu ferej ko, bu ko neexee naan ko noonu, wala mu yëy ko noonu naan ko, wala sax mu boole kook lem, bu ko neexee mu tucc tuccal ko boole kook lem. Su ko defee léegi saa bu ne bu xëyee jël ci kuddu, bu ngoonee mu jël ci kuddu ko mag. Loola moom su koy jëfandikoo mën na dem ba wax dëgg Yàlla yooyu mu doon tawat ci diggante boobu suñu borom mën na koy saafara, te du ca yem sax, dana saafara yeneen yu baree bari yu dul yooyu. Soble it ba tey baax na ci lool. Waaw, soble boole ko ci li ngay lekk moom itam. Waaw, toujours nga defar loo xam ne mënees na ànd ak soble, nga boole ko moom léegi di ko jëfandikoo, rawatina sax ci guddi gi.
Ndax moom itam waxuma la dimbale gi lay dimbale ci jëf jooju, waaye da koy dëgëral, da koy yokk it ndox moomu, xeeti jafe-jafe yi ko war a mën a dal yépp dafa lay ci aar, dana ko yokk te dana ko may kàttan ba su dee kuy sàkku njaboot suñu borom mën na ko caa dimbale. Waaw, ba tey bokk na ci même xeeti dugub yi ñuy jëfandikoo it, mel ni cere ñun ci yi ñu di ko jëfandikoo, ndax moom it bari na ferñeent yu bare bare yoo xam ne soo koy jëfandikoo mën na yokk sa kàttan ci wàllu googu, te it mën na dolli yi nga xam ne tey moom la ñuy soxla ci ñi sàkku njaboot. Ba tey bolu bokk na ci banaana. Waaw, banaana ndax dafa am vitamine E, te loolu ba tey lu ko am rek day am baax lool, rawatina ci wàllu yaram, te day baax lool ci wet googu nga xam ne tey ku koy jëfandikoo suñ borom moom it mën la ci dolli tawfeex. Bokk na ci ba tey jinjar. Jinjar jàngal nañ ko fi yooyu yoon yu baree bari bari, waaye moom it bokk na ci yi nga xam ne ku koy boole ci li ngay lekk di ko jëfandikoo, wala nga def ko jus di ko naan toujours, dana la dimbale ci wet googu ba nga xam ne su fekkoon sa xememteef da ca amul it, Yàlla mën na ko caa def. Su fekkee jëf ji it sa xol da ci dul sedd ci nam war a melit, suñ borom mën la caa defal tawféex ba loole yépp àgg. Ba ci sax dana dolli loolu di génn nga xam ne ci la ñuy sàkku njaboot bi, su amoon ay jafe-jafe ay wàññeent it, loola mën na ko yokk ba mu toll na mu war a toll, ba su boobaa njaboot sax mën na ko ci jàppande. Bokk na ci it habatu sawda boobu ñu doon jàngal, boo amee grain yi moo xam doom bi la nga dëbb ko moom itam, waaw, ndox mu tàng wala lu mel ni café nga somp ci def ci yëngal naan ko. Moom waxuma loolu muy def, waaye bu doon ci yi aju ci wàllu xel nga xam ne gàllankoore xel la, jafe-jafe yi am ci wàllu xel yi, bëgg-bëgg yëg yitte yëg yëngu yi nga xam ne soo xëyee dem dikk dara sottiwut. Démb rek dégg naa ko koy jàmbat, boo xam ne li dox diggante mook boroom këram mun la fexe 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 ba dëkkoo googu am, te saa bu waxee rek li mooy jàmbat mooy dama sonn. Waaw, léegi kii yee ma jàpp, problème yi ma jàpp, dama sonn, saa bu dëkk xëyee wàcc ci loolu lay dëkk rek, sama xel mi nangam problème yi dama sonn. Kooku soo amoon léegi xabatu sawda boobu def ko sunguf, saa soo wàccee ngoon mu tàngal meew sotti ci kudd sunguf yi, yëngatu ko ba ko ndaw naan ko, loolu yëpp dana dëñ. Waaw, dana jeex ba loolee lam ca war a def suñu borom mën na ko caa defal tawfeex. Ba bu doon koo xam ne sax dafa yéex a gis njaboot, te li ko ko def mooy yenn jafe-jafe yi nga xam ne mooy am ci foofu, su koy jëfandikoo loolu it Yàlla mën na ko caa defal tawfeex ba loola saafara. Bokk na ci it yi nga xam ne tàndarma moom itam lu baax la lool, waxoon nañ ko fa ay yoon. Waaye su dee koo xam ne moom itam ci diggante moo kër gi daal melul na war a mel, lam ca bëgg amu ko, moom itam ci li ma wax ñàkk xememteef yeeg ñàkk jëf geeg ak sonn yi, wala sax mu ne koo xam ne day sonn, da ciy gaaw a sonn, lu mu ciy bëgg def bu ko bëggee def rek daanaka du ci àgg fa mu war a àgg, loolu dootu ko man. Moom suy jëfandikoo tàndaram moo xam bis bu ne mu jëf ji juróom-ñaari doom, ndax tàndarma dafa am ferñeent yu baree bare bare yoo xam ne day mottili, yiy mottili dund ci la bokk. Kooku su koy jëfandikoo Yàlla mën na ko dimbale ba yi tax léegi loolu man yëpp moom da koy dimbale ci loolu. Te it gaaw a sonn googu it Yàlla mën na ko caa dimbale ba dootu ko darati. Gaaw a jot gi mooy gaaw a jot boppam it, loolu yëpp it boo koy jëfandikoo Yàlla mën na ko ci dimbale. Ba tey olba boobu ñu doon jàng mooy fenn gré boobu, moom itam lu ci baax la lool, ndax mën na jox cere boobu bu koy jëfandikoo def ko sunguf, moo xam mu boole ko meew wala mu boole ko lu tàng di ko jëfandikoo, wala sax day genn wàllu kuddu sunguf bi noonu lay mëq rek naan ndox mu jàll. So su koy jëfandikoo mi wala da koy baxal sax ba mu baax mu segg ko ba segg di ko jël par kaas kaas wit rek, xam na daa xaw a weex nag, su boobaa moom na ko def mu yem ba yëg ko rek. Mu itam mën na koy dimbale lool ba ci wàllu kër gi, loolu mu ci yittewoo yëpp suñu borom defa ko ci tawfiix. Ba ci xeeti ñebbe yi moom itam mu di ko jëfandikoo. Waaw, surtout nag loolu ñëw haricot. Waaw, su ko amoon léegi def ko sunguf, wala sax ñebbe bii ñu xam def ko sunguf.
Waaw, jaxase ko léegi, dëbb ko mokk sunguf, mu jël ko boole ko lem, jaxase ko, di ci jël kuddu rek, kuddu buy tëdd kuddu. Loole moom itam mën na koo dimbale ba wet googu lëm ca bëgg yépp suñ borom mën na ko ya defal. Wala sax mu jël ñebe bii ñu xam ni xooj ko, lu mel ni tibb nga bu loxo nii moo xooj ko, bàyyi ba bët set mu naan ndox mi noonu. Ñebe ba bu ko neexee boole ci la mooy togg ñu lekk ko, ñu togg lekk. Loolu de su fekkoon dafa am jafe-jafe ak i tawat yoo xam ne moo ko dal, yoo xam ne loola mooy tax léegi mel na war a mel, su ko jëfandikoo itam suñu borom mën na ko caa defal tawfeex ba loolu yëpp dana demee nam tamit. Ba ci loolu ñuy wax céleri, mu ngi ci marché bi, ñax googu moom itam gu fi bari la te yomb lool. Moo xam moom itam da koy booleeg li mooy lekk di ko jëfandikoo, wala sax da ko def jus, da ko def njar, dëbb ko jam daaw segg ko ba mu set, rawatina sax mu boole ko carotte, def leen jus ñoom ñaar di ko jëfandikoo kaas rek. Moom itam lu koy dimbale lool te di ko sawarloo ci wet googu, parce que su ci àggee daal lam ci bëgg a def suñu borom mën na ko caa defal te lu ci am benn coono. Ba ci xorom polle boobu ñu doon wax, moom itam di ko jàngale, lu ci baax lool la. Waaw, su fekkoon am na ko moom itam def ko sunguf boole ko soow, saa su xëyee mu naan ko, wala meew, jàngoon nañ ko fi gannaaw, saa bu xëyee mu jël kaasu meew, jël xorom polle somp ci sunguf si def ci yëngal naan ko. Moom itam loolu mën na koo jox cawarte ak kattan ba lam yéene ci diggante boobu it suñu borom dafa ko ci tawfeex ba xolam sedd ci. Ba ci poobar bi it noonu, nga poobar, waaw, moom it su fekkee léegi am na ko mu def ko sunguf moom itam, léegoo-léeg mu cof ci def ci lu mel ni meew wala ndox mu tàng wala café tuuti def ko ci, yëngal ko moom it naan. Loola mën naa ba doon koo xam ne da ci amul benn yëg-yëg, maanaam xelam du ca ne, moom mën na koo yëngal ba xelam da ci ne, te mën naa taxit bu caagee suñu borom defal ko ndimbal ba nam ko bëggee léegi mu defal ko. Kon daal yii ay tegtal la yoo xam ne yu yomb la, yoo xam ne mënees na koy jëfandikoo mu dimbale la ci, te bari nañ lool. Dañoo seet yi gën a yomb rek, mooy xorom polle wala céleri wala lu mel ni ñebbe bi wala xulba bi wala tàndarma wala jinjar wala banaana wala soble wala laaj. Yii yëpp yu yomb la yoo xam ne mu ngi ni jege ñu lool, te yii benn bu ne na ma la ko waxee, ku ko ci saxal benn di ko jëfandikoo, Yàlla mën na laa defal tawfeex ba liñ ci yéene ci diggante boobu yëpp suñu borom defal la ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.